International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Mbokki internet yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikk ak yéen ci xibaar yi ñeel jàngoroy coronavirus di Covid 19. Tey ci altine di 6 fan ci weeru suye, dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak tolluwaay jàngoroy coronavirus. Sénégal amatina ñetti nit yu génn àdduna te li ko sabab di mbasu coronavirus bi. Loolu nag day yóbbu ci 136, muy 136 limu nit yi nga xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan te feebar bi sabab ko. Bésub tey bi ngi def 300, ñu def 838 test, mu am ci 78 yoo xam ne dañoo positif, 52 ay cas contact suivi la, muy maanaam ñoo xam ne am nañ jàngoro bi bañ xam ko ba di leen faj, ñoom ñoo ko jot a wàll ay nit ñu saafanteel. Mu am 26 cas transmission communautaire, muy wàll yooyu nga xam ne day am si biir nit ñi te sax duñu xam wàll yi nan la amee. Ba léegi ba sub tey bi am na 39 patients yoo xam ne ñoom bi ñu leen hospitalisé daal, dañ leen hospitalisé woon, waaye bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, kon ñooñu wér nañ. Wante am na 44 cas grave, muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sax ñoom ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro jógee nag ba sub tey bi, Sénégal kon am na lu toll ci 7478 cas positif yu coronavirus, mu am ci 4909 yoo xam ne wér nañ, 136 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk nii kon am na 2432 malades sous traitement. Moustapha Cissé Lo nag, ñu jàpp ne kon dàq nañ ko APR. Nouvelle bi jot nañ ko léegi ne kon Moustapha Cissé Lo dàq nañ ko parti bii di APR, gannaaw bi nga xam ne nag amoon na ay coow yu bëri yu si amoon ba fi mu nekk ba fan yi ñu weesu, mu am audio boo xam ne, wala sax mën nañ ne ci weekend bi am audio boo xam ne dafa génnoon daal, audio boo xam ne ay saaga yu ñaaw ñaaw lañ si nemmeeku woon, te saaga yooyu dañ ne kooku di Moustapha Cissé Lo moo ko defoon jëmale ko ci kii di Yakham Mbaye, waaye it Farba Ngom, ñi nga xam ne ñoo bokk parti. Loolu daal tax na ba bi loolu amee daal, lii di secrétariat national exécutif bu parti bi daal dañoo convoqué woon benn réunion d'urgence te di sàkku daal ci kii di chef APR di président Macky Sall ñu jël ay décision daal, décision de sanction contre Moustapha Cissé Lo moomule. Lu ko jiitu nag, Moustapha Cissé Lo sax moom neewoon na ne dina jébbal lettre de démission tey kii di Moustapha Niasse di président Assemblée nationale ngir ndombal tànkam, ngir tekki ndombal tànkam en tant que premier vice-président de l'Assemblée nationale. Waaye it waxoon na ne ba léegi dina daal génn ci bépp instance de décision, maanaam instance de décision fi nga xam ne fi la ñuy jógee, fi la ñuy jëlee dogal ci parti bi di APR te mu bokk si, ndax moom membre fondateur la. Mais kon lu ko jiitu daal moom annoncé woon na ne kon dina démissionner Assemblée nationale te it dina génn ci lépp luy instance de décision ci APR te resté membre simple. Tolluwaay jàngoro coronavirus nag ci Afrique, Afrique du Sud daal kon sonn nañ trop fan yi si mbas mi, ndax sax ñoom daal dañoo enregistré lu toll ci 10 000 nouveaux cas ci 24 heures, maanaam ci ñaari fan rek kon dëkk ba dafa am lu toll ci 10 000 nouveaux cas, muy loo xam ne record la, jaaxal trop ñi nga xam ne kon ñooy xeex mbas mi foofule. Tolluwaay jàngoroy coronavirus nag ci réew mi yëpp daal, ci continent Afrique ba le 4 ba datu 4 juillet daal bi ñu jàppoon réew yi nga xam ne ñoo fi gën a sonn, kon Afrique du Sud moomu ñuy wax léegi la, nga xam ne moom mu ngi tolloon ci 187 977 cas ak 3026 décès. Égypte ak 74 035 cas am 3280 décès. Nigéria am 28 167 cas am ak 634 décès. Ghana amoon 20 085 cas ak 122 décès. Algérie amoon 15 500 cas ak 946 décès. Maroc toppoon ci am 14 132 cas ak 234 décès. Wante nag ba fi ñu toll nii daal, prévision yi nga xam ne daal defoon nañ ko wala waxoon nañ ko naan continent africain daal boo moytuwul feebar bi dina fi def ay millions de morts, loolu daal ba léegi gisaguñ ko. Kon daal ba fi mu toll nii àdduna wërngal képp daal gis nañ ne Afrique taxawaay bi mu am si jàngoroy coronavirus ak ni muy xeex ak jàngoro ji daal, mën nañ ne daal macha Allah. Dañuy jàll fële ca Mali, nga xam ne kii di président Ibrahim Boubacar Keïta, gannaaw bi nga xamee ne nag fan yi ci ginnaaw yëpp population bi dañ doon génn, mouvement yi nga xam ne Imam Dicko jiite woon na ko, population yi génn massivement di laajte démission. Moom nag dafa woote woon lii di gouvernement d'union nationale, waaye daal dafa mel ni loolu satisfairul ñii di Manifestants yi ba ñoom daal fi mu nekk nii daal am na ay nouvelle manifestation yoo xam ne sax nemmeeku nañ ko foofu ca dimanche. Fi mu nekk nii daal ñoom nee na li ñu bëgg mooy kii di Ibrahim Boubacar Keïta daal démissionné, maanaam jóge ci boppu réew moomu di Mali. Àdduna wërngal képp nag, jàngoro coronavirus laal na fi lu toll ci 11 millions 419 mille 529 cas confirmés, ñu nemmeeku si 6 millions 161 mille 729 personnes yoo xam ne ñoom jot nañ cee wér, wante am na 533 mille 780 yoo xam ne kon ci àdduna ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di jàngoro yi coronavirus bi. États-Unis nekk di waa Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci mbasum coronavirus bi. Seen réew ma sax am na fa lu toll ci 2 millions 932 mille 47 cas confirmés, moom ci 878 mille 993 yoo xam ne ñoom jot nañ see wér. Wante foofule ci États-Unis am na 132 mille 7 personnes yoo xam ne kon décédé nañ, ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di mbasum coronavirus. Dañ koy jeexalee ak sport ak lii di FC Barcelone mi nga xam ne démb moo dóor équipe bi di Villarreal ci 34e journée bu Liga, mu ngi ko dóor nag 4-1. Nga xam ne nag ñu ngi ci quatrième journée bu championnat bi nag, kon Barcelone kon ñëwaat nañ instant yi daal kii di Real Madrid nga xam ne moo nekk kon ci kaw, 4 points rek la rawatee kii di FC Barcelone. Ba léegi fële ca Serie A, muy championnat italien bi, moom Juventus nag moo fa instant yi moo nekk ca kanam, ndax booy xool sax moom bi nga xam ne kii di Lazio am na défaite ak Inter, ci la gën a defaruwaat daal ba am place bu baax a baax a baax a baax. Kon lu ñu leen tey ci ay xibaar rek, di leen jox dikki daje ëllëg, di rafetlu seen teewlu.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.